Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla nañu suñu borom jéggal mboolem suñuy rëcc rëcc. Di seere ne Yàlla rek mooy buur, nguuram gi diggaale ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexut du am. Àddina ji ñuy dund, ñu bari jaar na ci, te ñu bari xalsat nañ fee jaarati, waaye ku dem dootoo dikk. Kenn ku ci nekk sa jëf ji nga fi jëf rek moo lay amal njariñ ëllëg. Kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn dara, lu waay def boppam, comme ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee. Waxoon nañ ca njëlbeen gën a fàggu ak leer, fàggu fi nga koy def moo ko gën. Te képp ku séqu ak suñu borom ay teggin, xalsat nañ la duma ëllëg. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na teggin saa yi jógee gudd fan ne ko dooma fi bàyyi, àjjana ne ko ma teeru leen teral leen. Dee leen moytu safaan ba saa yi jógee gàtt fan ne ko dooma fi bàyyi, sawara ne ko ma teeru leen dalal leen. Ay teggin lu mat a sàmm la, waaye ay teggin lu mat a jëflante dana guddal fan, dana yokk ab cër, dana yëkkati aw askan. Te teggin yi may wax kenn gënu cee yey gan gu tedd gii nga xam ne daanaka xaw na di ñu tàggu, di yëkkati ay loxoom di ñu nuyu ngir ne mi ngi dem, waaye du ñu fa waxal lu dul lu ñu def, du ñu fa seeral lu dul lim xam. Wa kafa billahi shahida. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu indi ci àddina, mu doon kër natt ci ñun. Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñuy settantal tey saytu lim bind ngir ñu mën koo ragal tey xalam tey xalaat, ngir rek ñu xool suñuy doxalin ak suñuy dox. Bàyyi gi ñu Yàlla bàyyi suñu xel ñuy settantal, moom da cee bëgg a xam rek ëllëg lan lañ jot a jëf ci ay jëf. Kenn ku ne ci sa jëf yooyu lan nga ci yelloo. Ñaari kër rek am mbokk yi, boo xasee faatu ñaari kër rek nga mën a am. Kërug aljanna, Yàlla nañu Yàlla boole ca ña fay dugg, ak kërug safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal akuk déggam. Ñu ngi muslu ci Yàlla bu baax bañ a dëkk ak ñi nga xam ne ñoo yenu gàcc gudul jeex ëllëg fañ jëm. Yàlla na Yàlla def suñuy àndandoo ëllëg yowmal qiyaam mu doon ñi gën a baax, ñi gën a teey ak mbaax, te Yàlla nangul leen seen ak mbaax. Mbokki jullit, luñ farlu doyut. Ramadan mi ngi tàggoo. Yéen ñi am xel tey seetantal te yokkatu leen ci lu baax. Gan gu tedd gaa ngi nii di bëgg a dem. Bi muy door nee woon ngeen ko, mbaa tertoo woon ngeen ko: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, laa zilta dayfan kariman zairan abadan, mukarraman bi xayri taaati wa sadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wal rashadi. Nga teertee ko ci kàddu yu tedd yu teey yooyu, nga tuddee ko gan gu tedd, gan gu teey, gan gu baax, gan gu bari njariñ, gan goo xam ne indiwut daray lor, te lépp lu la amal njariñ indil na la ko ci waxtu wim la ganesee. Gan de orma rek la yelloo woon, gan teraanga rek la yelloo. Gan kenn du am xel bëgg sa bopp nar a mucc ëllëg. Dégg wax yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku gëm ne Yàlla am na, bis penc mi ngi ñëw, na ngay teral sa gan. Nga déggee weeru koor dégg win wu rafet woowu, ëllëg xalsan ngaa mucc fa nga jëm. Gan gu tedd googu nag mi ngi dem, ay bis yu néew mu tàggatoo ak ñun. Képp ku ci ñaawaloon ay teggin, bul yedd lu dul sa bopp. Ku ci dog ta tey ko, bul yedd lu dul sa bopp. Ku ci doon damiye wala yoote wala lido wala carte wala yenn xeetu mooy Yàlla yi, bu ëllëgee bul yedd lu dul sa bopp. Xoolal rek ba xam li nga bañ, bëgg nga dem ci barab ñu war laa teral, ñu xool li nga bañ ñu dala ko teralee, kenn bëgg ko. Kon soo ko defee ci moom ak tayeef rek lay mën a tegtale. Weeru koor muy gan gu tedd gii de, lim làmboo ci yërmande Yàlla ak njégalug Yàlla moo ëpp li ci biir géej gi. Ci mboolem xaaji bëccëgam gi nag ak guddeem gi, yërmande jooju day wéy di wàcc. Subhaanallahi alqaadiri alqaahiri alqawiyi alaziz aljabbar.
Lii Yàlla rek moo ko man. Yéen mbokki jullit yi di mbokki taalibe yi, weer waa ngi tàggoo. Képp ku bëgg Yàlla jañal ko mbugal ëllëg, ñoddil ko njariñ, na fexe bañ a bokk ci ñi ñuy lim ëllëg ñi doon ñaawal ay teggin seen diggante ak weeru koor. Koor rek la Yàlla wax ne maa ko moom, maa koy fayal sama bopp, ngir fiir rek gum ci fiir. As-sawmu lii wa ana ajzi bi. Weeru koor ñu ngi lay tatagal, di la sargal, di la gunge ci kàddu yu tedd yi. Ñun de yokkatuñ ci yow, bu fekkee am nañu Yàlla dogal ñu yokkat ci yow. Weer wu tedd nga, weer wu bari barke nga ak njiglaay nga, te gan gu teey nga. Yow de yow la Yàlla xaar ba nga teru mu doog a wàccee alquranul karim, te benn téere musu ko féete kaw, te benn téere dootu ko féete kaw. Mboolem jullit ñi li leen tëwoon te ñu bëggoon ko mu jafe woon leen, seeni noon di leen tooñ guddi ak bëccëg di leen rey, ci weeru koor la leen Yàlla maye ndam, yëkkati leen ba tey daanu wuñ. Kon weeru koor indi nga jàmm, indi ay teraanga, indi ay mbir yu jafe woon ca weer yi la jiitu woon. Yow weeru koor yaa taxoon nit ñu baax ñi di jooy guddi ak bëccëg ci waxtu wi ngay tàggatoog ñoom. Ñu baax ñi ak ñu dëggal ñi, waxtu wi ngay dem danañ jooy ba génnee ay rangoñ yu méttee méttee métt, ngir xam guñ xam ne ngëneel lu bari mi ngi dem, yool lu ñuy ful mi ngi dem, jaamu Yàlla yu màgg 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 mi ngi dem, donte lu baax du fi jug mukk, mën na fay des. Yow weeru koor bari na xol bu tawat lëndëm nga fexe ba leeral ko, tawat jaja ne woon nga dindi ko, tem jafe woon loolu boroom ca weer yu ko jiitu woon. Yow weeru koor bari woon na, bari xaana nit jikko ju ñaaw ne woon ci moom, jikko ju ñagas, jikko ju dal, bi nga dikkee mu nooy nepp, mel ne ku mus sa ànd ak tar ak gënjëñ. Bari woon na ay mbir yoo xam ne def ko ak yéwénal ko jafe woon na loolu ca weer yëla jiitu woon, waaye bi nga agsee rek ca saa si loolu dafa mujj yomb. Ñooñu mooy ñi nga xam ne sàmmonte nañoo ko weeru koor kemtulaay ni ko Yàlla suñu borom santaane. Faaza allazina xaafazu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. Ñooñu sàmmonteeg weeru koor, Sëriñ Tuubaa nee na li leen Yàlla dig da ngeen ci jot de, na seen xel dal, na ngeen dëgëral seen yaakaar te ngeen rafetal seen njort, Yàlla du wor. Ku def li la war, soo toogee di xaar ak pay naxoo sa bopp. Ku ki def lu ko neex bu toogee di xaar ak pay, am xelam ci ndëggoom la ko teg, yaakaar na ci digg boppam. Gaa yu baax yooyu nag nga xam ne weeru koor musuñu koo doyadal, musuñu koo tuutal, wuuteeg loolu ñi nga xam ne bu weeru koor di bëgg a ñëw dañuy tëj buntub mooy Yàlla, bu weeru koor di dem ñu gunge ko tijji buntub mooy Yàlla, muy saison bu ñuy tëj ak bu ñuy tijji. Ay waaye li ñuy def ñaaw na de. Gan gu tedd nii, gan gu màggee nii, amul lenn luñ ci xaar lu dul teertoo ko ak mooy Yàlla ak gunge ko ak mooy Yàlla. Yàlla na Yàlla yërëm mboolem ku nekk ci sa xel te jubbanti la, amiin. Diggante boobu ñuy waaj ay mooy Yàlla di ko tijji de, ñenn ñi namm ko, te loolu mooy koo xam ne rek defar wut, ndax weer la woo xam ne dafa ñëw ngir defare. Diggante boobu am na ñuy jooy. Lu leen tax di jooy, gis giñ gis ay moykatu Yàlla yuy ñaawal ay teggin seen digganteeg weeru koor, di lekk ci mbedd mi ci bëccëgu weeru koor, di indi ay wax yu ñaaw ci mbedd mi, di def jëf yu ñaaw ci mbedd mi. Te ay teggin lu mayul nit dara dootu ko may. Wallahi bari na lu ta nit te ticc, te bu ko jëfoon ci 20 at du ko am, ay teggin may ko ko ci waxtu wu gàtt. Ay teggin yemoowut ak dara, waaye ñaawal ay teggin sa digganteeg weeru koor woowu taxoon nañu baax ñu bari di jooy. Waaye ñoom mënuñ ko dara lu dul gis loolu di jooy rek. Te li gën a màgg loolu mooy yàkkamte gi ñuy yàkkamte ñoo ñii di fowee Yàlla jeexug weeru koor, ñii naan alhamdulillah. Baatu alhamdulillah ni mu màggee mënoon nañ koo jëfandikoo ci leneen lu dul demug weeru koor. Ñoo ñaaw niñ koy gungee. Ngir lan ab xiif, ngir lan ab mar. Moo ne xiif beeg mar boobu booy day bari na ay yiw ak i njariñ yu mu def ci ñun. Ñenn ñi seen kàddu mooy li ci des bari wut, yomb naa muñ, mel ne ku yàkkamti mu dem lool. Xoolal gan gi dagg yitteem yépp, jóge fu sori ñëw dikkal la, indil la teraanga joo ko mënta indil.
Mu dem ba di la tàggu, tàllal loxoom bay jooy, nga dummóoyu ko, faale woo ko, ba noppi sànni ko ay bagaasam. Melo woowu rek bu ñaawee ci yow noonu rek nga jëflante ak weeru koor, su fekkee bëgg nga mu dem, mbaa nga wax baat yi yu ko xaw a nduru. Wuuteeg loolu njàngalem Sëñ Tuubaa mi, ndax yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari moom la ko doon gunge, boole ko jooy jooy yu métti ci biir xasida ga. Talatul dara, talatul dara ginnaaw bi nga xamee ne weeru koor mi ngi dem. Kon ab xiif akum mar kum sonal ba tax ngay ñaaw ay teggin sa diggante ak weeru koor, li la ko yóbbee tuuti na lool. Ñenn ñi di fàtte fàttali weeru koor ngir wàccaayu korite, yére ñu sol, xéewal buñ jënd ak lu ko nduru. Toog waxtaane lu aju ci korite gi moo leen gënal toog waxtaane li des ci koor gi ak njuumte yi ñu def ci koor gi. Kon yow weeru koor ñu ngi lay jéggalu ci ñaawi teggin gi ñenn ñi ci suñuy mbokk def jëflante kook yow. Yàlla boo ñu jàppee lenn ci suñuy mbokk def ci ay ñaawteef ci weeru koor wii ak doye di ak mànkil, mooy fitna ji nga xam ne nii rek yaa ngi ko naan nattoo aw nit, yaay gindi ku la soob, yaay réeral ku la soob, yaa ñu moom. Te bu la neexee ñu mel na gën, Yàlla na nga ñu melal na gën, Yàlla na nga ñu yërëm, ndax képp kuy jéggale yaa ko ëpp ak njéggal, te koo jéggal képp ku ko bëgg a taqal dootu taq. Yaa rabbi atuhlikuna bima faala sufahaa minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna anta xayrul ghafirin. Mbokk jullit yi, xel mën naa dal bu baax ci ñetti xasida yi. Yaa xayra dayfin yaa dal bushaaraati faaza allazina xaafazu ala siyam. Ku ne mën na koo gën a xoolaat, gën koo yëraat bu baax. La fa Sëñ Tuubaa wax dara du ko tee am, ndax dafa sukkandikoo ci wax Yàlla rek wax ko. Mooy képp koo xam ne woor nga weeru koor sa xel na dal. Képp ku woor weeru koor rafetal li ci des, farlu gunge ko ci gën ngaa rafet di anam, bégal te xam ne yiw wudul jeex mi ngi ci sa kanam. Aw yiw, mbégte, xol bu ibbi ko akuk dal, ndax muñ gu méttee métti métti goo muñ ci bëccëgu weeru koor yi. Naanoo lekkoo, toog jàpp sa njàmbur, benn nga yor sa kurus di tudd Yàlla mu màgg mii. Ëllëg day teraanga ja bu la ko suñ borom tegee ci sa kanam nga rus. Ni ma ko waxee léegi, Yàlla nee na malaayika yi bu ëllëgee ñi nga xam ne ñoo daan muñ ci santaane Yàlla yi dañ leen di teertu ci bépp bunt buñ génn, naan leen salaamun aleykum, jàmm rek ngeen fi mën a am, mënu leen fi am lu dul jàmm. Waaye nag bi ma sabartum fa ni'ma uqba daar, yéen a ko muñoon de, fii lu fi nekk rek yéen a ko fi jëfoon. Dëppoog li Yàlla wax ne bu ëllëgee ñi sàmmonte woon ak koor ak ndigali sunu borom yi danañ dégg baat bi: lekk leen te naan te ànd ak xel mu dal ci la ngeen doon muñ ci bëccëgu weeru koor yi ngir mar bu métte mét ak muñ tàngoor wi. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaami alxaaliya. Yéen ñi doon woor di ngeen dégg kàddu gi ëllëg, ndeem yàqu jëf toftalawut ginnaaw bi weeru koor jàllee ci seeni jëf. Kàddu yan fi suñ borom di wax ne yéen sama jaam ñi, amut lu ngeen di tiit, amut lu ngeen di jàq. Yéene ñi nga xam ne gëm ngeen ma te bi ma yónnee nangu woon ngeen ndaw la te la ma santaane woon def ngeen ko. Dugg leen aljanna yéen ak seeni soxna fu leen neex jaar. Lépp lu ngeen soxla ci ay teraanga loo xam ne fañ koy def teraanga ya wurus ak xaalis lañ ko liggéeyee, lépp lu ngeen bëgg ma nga fa, amul dara lu ngeen di bëgg te nekku fa, lu ngeen laaj ñu jox leen, lu seen bakkan bëgg rek ma nga ca biir. Te foofu bu ngeen fa xasee dugg dootu leen génn. Wa tilka aljannatu allati uristumuha bima kuntum taamaluun. Loolu mooy aljana ji nga xam ne yéen la ko Yàlla donduloo, xañ ko seeni moroom, nangu jël na cëru bañ, te li ngeen jëf dong ko sabab. Lakum fiha fakihatun kasira minha taakuluun. Foyteef yi dul jeex ma nga ci biir aljanna, te yéen rekk ko tax a jug. Lii lépp nag li ko waral mooy topp gi ngeen topp seen borom ci weeru koor ak gëm gi ngeen gëm Yàlla. Kon fa bushra lakum summa Tuuba lakum, ak texe ak mbégte ñeel na leen. Teertoo ngeen Ramadan ci bayitu Sëriñ Tuubaa yi, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Gunge ngeen ko ci yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari. Ñu dëgëral seen xel ak seen ruu, dëgëral seen yaakaar ci faaza allazina xaafazu ala siyam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. Yal na Yàlla nangul suñu koor. Lépp loo xam ne bëgguñu ko te gënul ci ñun, yàlla na ko suñu borom dindi balaa weeru koor a jeex. Suñuy xol ak suñuy xel yàlla na ko Yàlla dëppale, yàlla na ko Yàlla lëkkale, yàlla na ko Yàlla ràbbale.
Bennoo ak jàppoo ak bëggante ak ormalante, Yàlla nañu gënal ak teqalikoo ba ilaa yawmi diin. Yàlla nañ ko tële, Yàlla nañ tële ak teqalikoo, Yàlla nañ tële ak bañante, Yàlla nañ tële ak dawante, Yàlla nañ tële ak fañante ak yàqante. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.